Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Gamu, na nga def? Gam, mbaa yaa ngi am jàmm?
Min kay awma jàmm.
Man de néegu luyaas laay woon, ndax am na fem déet? Gam, yow laay waxal de, dama yàkkamti.
Xanaa xobu naanaa la ñuy defaree sa yére bi.
Sa yoon nekk si, man néegu luyaas laay laaj, bu amee nga wax ma.
Léegi wax alaa doo yow dafay noppal dem.
Néeg amul?
Hee waay waay waay, wata wadda haala waay, nekk amu ak sa yére yi nga tegale, demal ah.
Ah, man de dama yoroon benn 50 000 rek, ma ne naa jaar ut fi néeg ba xam kon amoo néeg. Xaaral ma dem rek ma xool sa morom, ndax man dama bugg nga wax ful la nag, ma jug fi moo gën, dama am yeneen lu may doxi.
Néeg. Eh, yow ko lan la? Yow lan nga?
Man séeréer laa, ci ndey ci baay, di bete bete pire nag.
Ah.
Waaw.
Tu as fait ça?
Il a fait quoi?
C'est bien, néeg am na.
Looy joxe néeg bi? Weer bu ne ñett ngay joxe.
Xaaral, xaaral. Uley, uley, uley kaay. Uley, uley kaay.
Woo bu nekk junni dina neex.
Uley.
Ça va?
Ça va.
Kii sama xarit la, Gàmmu la tudd. Astafurlaay.
Kii xanaa ku bees la.
Déet, man de maa ngi koy doog a gis nii, man de néeg moo ma fi indi.
Waroon ngaa jaar ci siiraaskat bi de.
Soo nekk ci laa wax, ma ne néeg laay ut, bu fekkee mun naa ko am nga wax ma.
Eh.
Ki amul néeg de.
Eh.
Kon ba ma dem suma yoon kat moo gën nga may tardé.
Eh, néeg am na.
Ani néeg bi?
Néegi astar.
Yow nag yaa ngi.
Ma saf suukar.
Kon moom fu muy fanaan?
Suñu néeg.
Eh, Gamu.
Ne ñun ay mag lañ.
Gamu.
Kii mag la pour la.
Mag barki démb mu dem si xale yu góor yi ñu coftalaay ni gonga leen mag.
Defuñu ko dara, dafa demoon foofu di waxtaan.
Léegi nag du waxtaan def dara, day ñëw si suñu néeg day deme si eh.
Yow sëñ bi, wuyu ma, fii amul néeg.
Eh, loolu waxtaanu famille la, ma ne ngeen wax ci man mii dafa am lu may
Léegi ko waxtaanu famille loolu yoon dëkk.
Amul néeg, bu yeboo nga dem sa yoon.
Man waxuma ak yow, sa jëkkër laay waxal, waxuma ak yow laa la wax. Sa jëkkër laay waxal, waxuma ak yow.
Bu amee problème bu ma ko wax. Eh,
Eh eh.
Ni
Balaa la xaal dara, siège bi 500 la. Jugal, jugal. Xoola siège baa ngi nii, demagu sax, mi ngi xeeñ.
Man di
Siège bi mi ngi xeeñ, mi ngi xeeñ kay.
Wax kilifa gi, yow tamit nga wax ak man ndax mun naa am néeg wala mun ma am néeg.
Néeg bi mi ngi nii, néeg bi yaana am na, am na.
Looy joxe néeg bi?
20 000 francs.
Néeg. Bëri na de.
Eh, néeg 20 000 francs, caution 2 mois 40 000, 2 mois et demi 50 000.
Léegi mun naa xool néeg bi?
Kaay.
Ma xool néeg bi.
Pereng bi 6 000 la, taxawal fii, néeg baa nekk nii.
Waaye man maa ngi dem suma yoon, waaye da nga yaakaar ne yow yaa ngi moom. Néeg bi la koy luyee laa wax, man damay dem de, dafa am leneen lu may doxi laa la wax.
Eh, déggul fii, wata feppi na, wata mi wecci na bi awa nani.
Yaa may tëgg.
Yow sëñ bi, kon dama ko nee naa la kii day lekk sa xaalis.
Eh.
Ngaa dem.
Eh.
Man de ma waxu la yow, sa jëkkër laay waxal laa la wax.
Eh, ki góor jigéen.
Ana néeg bi?
Mi ngi nii, kaay. 3500 nga sa 20 tànk. Nekk baa ngi, gis nga. Yaa ngi dem. 6000 plus 6000.
750. Ma xool néeg bi.
Néegi fii la, yow kese la.
Déet, am naa jabar, am naa jabar moom, wax dëgg Yàlla.
Ñaata doom? Séeréer da ngeen a bëgg yéen ay kii yu bari. Ñaata doom?
Déedéet, man amaguma doom, waaye am naa benn jabar moom, wax dëgg Yàlla, mu ngi dëkk ba léegi. Bu lii validé rek ma daat ko indi léegi. Léegi nga wax ma caution bi ñett la.
Sa jabar bo dafa xees wala dafa ñuul avant tout?
Loolu sa yoon nekk fi nag, loolu moom sa yoon nekk fi.
Kono ndaama la bu baax.
Sa yoon nekk fi.
Wa garaaw yow sa andi de wax naa la ko noon Sénégal fof de nandala mi haalima ko mi haalima ko anani man dama laa wax suudu nun lewru c'est moi 20 000 francs, 2 mois 40 000, 2 mois et demi 50 000, c'est validé, dema.
Waaw, baax na, su may ñëw naa la indil caution bi 40 000, du dégg nga?
Waaw, 40 000 c'est 2 mois.
Say daal yu rëy.
Eh eh, sa tubaab bi bu fi ñëwaatee
Sa yoon nekk fi laa la nekk kese laa la àbb, boo fekkee mun nga ma ko jox nga jox ma ko, waaye sa yoon nekku ci samay dal.
Aluma la dama lay.
Xam laa la wax, ngay mel ni mboto.